Nañ Mamy def dégradé, xam nga, soo xoolee Mamy mu taxaw sax, da ngay waaw jàpp ni genre peut-être quoi la Mamy di incarné. Lu tax loolu?
Ay wax à chaque fois, man depuis ma nekk xale, j'ai toujours été comme ça. Dama mës a pudique. Man peut-être li may solo, damay sol yére olof, du ma génn def maquillage, rëbbuma nag, rëbbuma comme ñeneen ñi. Ba pare tamit, tout ce qui est ay mèches, ay greffage yooyu, duma ko teg. Donc loolu pour man choix la, te nit ku nekk dañ ko war a accepter le choix am. Waaw, dañ ko war a accepter le choix am. Man nag franchement, je ne suis pas ay greffage, ay yenn affaires yi, mais tamit li tax may solo lépp, saa yu ma solo, maanaam lépp di jot, mooy que bëgguma nekk koo xamante ne damay divulguer samay cër ci àll beeg ci mbedd bi daal. C'est juste pour ça. Ma pare, j'ai toujours été comme ça depuis ma nekk.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Voilà, la plupart dañu gis ne genre ñi nga xamante ne peut-être dañu nekk ay jigéen di solu solu góor, dañ leen di dëkkal naa leen genre ñi ay jëmp lañ, wala maa ngi jégalu ci kàddu gu ñi ay lesbienne leen wala loolu. Est-ce que yow loolu noonu musula dal nit gis la mani yaa ma dégg ah?
Allo?
Oui.
Waaw, dafay xaw sa réseau dafay xaw a dem.
Waa réseau bi mooy daw, mais yaa ma dégg ni actuellement wala? Nekk jigéen di solu solu góor, société bi dañ leen di dëkkal foo xamante ne ñu nga la plupart. Oui.
Oui, maa ngi lay dégg.
Voilà, c'est juste dama ni ah.
Ah.
La plupart ñi nga xamante ne ñoom ay jigéen lañu di solu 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 góor, dañu am bët yu ñu leen di xoolee. Dañ naan la plupart ñii ay jomp lañu, wala bu maa ngi jégalu ci kàddu bi ndax wala kii lesbienne la, wala genre la plupart fa lañ leen di dëkkal. Est-ce que yow toutefois musoo cee dégg genre yooyu di la metti wala nit ñi di la ko xoolee?
Waaw, man de dama am, j'ai une forte caractère en fait. Dama am une forte caractère ba tax na même xam naa ne nit lu muy xalaat wala lu mu dul xalaat peut-être ñëw ci man directement naan man lii wala laa wala lële, parce que man nag ni nga may gisee ni dama maandu. Dama maandu parce que liñ naan boo yenoo sa boolu beñe, foo romb ñu cof, bu yàggee dootoo desee ci dara. Te man moom jàpp naa ne bari naa bàkkaar ba nga xamante ne nekkul ci bi dem. Donc
C'est important.
Yenn débat yooyu daal duma si di bëgg di sax xuus parce que dafa complexe en fait.
C'est
Ouais, loolu la.
Voilà, mais xam nga comme ni ma ko.
Xale ba tey. Toujours été style bi laa mës a am. Waaw, style bi laa mës a am.
Ay taille basse, di sol ay grand boubou, di tagalu grand boubou moom man j'assume parce que gis naa ko grand boubou réellement, gis naa nga benn TikTok sol grand boubou, mais genre ay taille basse yooyu.
Non, man saa yu may julli ji juma vendredi, yére olof laay sol. Saa yu may julli ji vendredi, yére olof laay sol. Donc c'est pas que affaire bi du le style. Parce que li nekk ci xol bi moo am solo, te c'est Dieu est le seul juge, Yàlla kese mooy juger.
Carrément.
Waaw, te li ngay def ak def du doomu aadama yi ngay taxaw di ko wax. Li am solo ci nit mooy xol, mooy sa ruux. Di tàggat ba nga xamante ne ni waaw, di nga moytu lu bon te di def lu baax. Waaw, ñun nag moom ay defkatu lu bon lañ ñun ñëpp, parce que li ñuy wax naan maandu mooy jaamu Yàlla bi gën a jafe ci àddina, te sénégalais moom la gën a tële, surtout africain. Ñun on s'attarde toujours ci diw def na lii, diw wax na lii, diw nee na lii, diw nee na lii, diw njort na lii, mais loolu noonu yëpp Yàlla kese moo xam. Yàlla maandu na maandu goo xamante ne nee na la boo fekkee sax góor ak jigéen ñu nekk di sëy, tant que gisoo, tant que moo ñeenti seede yoo xam l'est, l'ouest, nord ak sud lañ jóge ba wax ko ne ko lii, te dañ ne la boo gisee awra ko góor ki di dugg si ko jigéen ki te amoo si ñeenti seede, loolu war ngaa tëj sa gémmiñ te bañ see wax leen.
Gis ngeen, mami mi ngi leen di waar.
Mais
Parce que peut-être plupart, peut-être mën nga genre bettu ñu bari. Bi ma la ñaanee ndox suba ba tey, indiloo ma ndox, nga may indil ataaya. Reer ngeen bàyyi ma, ma ñaan la ndox, maye ma ma naan. Baax na, dama may ma ndox. Au fait, li ma la bëgg a wax mooy du ñàkk. Gis nga, peut-être maandu boobu ci yow la nekk. Yow mami, yow yaa sentir ne da nga war a maandu ba tey doo dugg ci sa lu sa yoon nekk wala lu sa yoon nekkul. Mais genre nit ñi li ñu lay gis tey di la ko juger.
Kanamu caméra yi nekkul ne ñëpp ñoo ko mën. Parce que yow tey jii nii soo demee àjjana fekk fa Michael Jackson, moom la bett de.
Si non, jëf ji ngay jëf bi ngay dugal àjjana moom, allah kulli xaal, du mbindeef mu ne man jëf naa lu may dugal àjjana wala mbindeef jëf naa lu may dugal sax, loolu kenn mënu ko wax.
Wax loolu parce que fen ak jëw, dañ ne fen dina yëngal aras. Fen ak jëw ñoo gën a bon ci lu Yàlla sàkk. Te ñun africain moom dañoo mel ñun loolu lañu gën a mën. Parce que ku taxaw di wax lenn ci doomu aadama bul
Des fois taxawal fi.
Je te donne l'exemple de Ami Mbacké Thiam. Je te donne l'exemple de Ami Mbacké Thiam. Ami Mbacké Thiam dafa costaud woon, mais autant est-ce que déggoon nga nit ñi di wax naan kii est-ce que lii la, est-ce que laa la? Mais suñu génération d'aujourd'hui bi dañoo ñàkk teggi ba pare. Lépp lu nekkoon sujet tabou autant, gars yi defatuñ ko sujet tabou, dañuy wax lépp di juge lépp, alors que loolu c'est pas man moom.
Bàyyi ko.
Man moom yooyu moom.
Saxoo ci quoi.
Ah non.
Right, d'accord.
Man bu nit ñëwee di ma wax sax, ah nan man diw nee na li, diw nee na, dama la naan sama grande sœur bi unhu booyalul ay lex. Ndax nit ñi soo waxee ñu yóbbu la, soo waxul ñu yóbbu la.
Dëgg la.
Kon maam tey jii, même tey jii nii suñ doon wax mami lii la, mami laa la, mami lële la, mais loolu àdduna du neex ba ëllëg yow mal am ñoom ñu taxaw di ma juger. C'est Dieu seul qui est le seul juge. Serigne Touba nee na ku ñuy atte du atte. Serigne Touba nee na ku ñuy atte du atte. Donc nit ñi nañ maandu ba pare. Man je déteste le mot jëmp. Xam nga lan mooy jëmp? Man pour man jëmp, man ni nga may gisee nii du nekk damay tagg sama bopp de, mais je sais que je suis une personne set naa, pieuse naa te respecté naa sama diine.
Pourquoi tu détestes le mot jëmp? Lan moo tax?
Te loolu mooy base bi. Léegi nag ndax dinaa defam duma def boo ñëpp fii si kanamu seen bës laa koy waxee, def kat damay def. Comme Penda di defee ak lu mu tuddati, keneen di def.
Mami nee na day def. Mami nee na day def.
À chacun de gérer. Ndax yow Sama duma def bàkkaar ba yow nga fayal ma ko, te duma nekk tamit di ba kenn topp ma.
Mais mami, xam nga problème. Mami. Mami, waa d'accord mami, mais tu sais que ni ñun xam nga Sénégal li ñu baaxoo mooy wax. Comprendre nga? Xam nga Sénégal li ñu baaxoo mooy, ma ne Sénégal, xam nga li ñu baaxoo mooy wax. Comprendre nga?
Waaw.
Te dama foog kay li baaxoo moom mooy wax. Sénégalais moom, je pense que ni kenn mënu ko teree wax. Comprendre nga? Tey soo gisee tey ji soo gisoon
Déggoo ñu ne la drapeau, nee nañ drapeau vert jaune rouge bi dañoo war a dindi étoile bi ci digg bi fa làmmiñ.
Def ko làmmiñ, waa kay ba tey mën na ne. Mais tey soo gisee ma laaj la question boobu, c'est juste que ni supposons tey man Marina personnellement, ku ma gis ma nekkoon ci nekk man toog bu waxtaan rek en tant que copine, man ak keneen koo xamante ne genre def na jean, def body, teg greffage am, pareil pour man aussi, ñu toog, mën nañ tëju sax ci biir néeg di waxtaan. Mais tey suñu gisee benn jigéen boo xam ne def na pàcc, def leneen, Nekk ak Marina ci biir néeg, suñu génnee nit ñi dañuy ñaaw njort, parce que loolu dafa bari ci réew mi léegi. Donc suñ gisee benn.
Man sama famille, ñun par exemple, ñun ay saraxule lañ. Sama yaay saraxule la, sama papa saraxule la. Donc ay affaire kii nu mu tuddati, ay affaire tarixa yooyu nekku si ñoom. Yàlla ak yonente bi, point. Donc man maa xamante ne ba murit la. Et puis sama yaay ak sama papa aussi nangul ma ko. Moo tax ma bëggoon a feddali sama kóllëre rek ak Serigne Touba, daal di way son bi.
Macha Allah, boo fexee émission bi àgg de, ndax dama fee nar a daanu leer.
Dama yoroon xaalis, ba ma yoree xaalis, ma ñëw dugg si sama si gàlle bi, ñëw yegg si rek. Xam nga, ma ne ko: "Lan moo tax nga tëdd nii?" Mu ne ma dama banque. Xam nga. Allo?
Oui. Bu baax moo dagg rek.
Allo?
Je suis là.
Yéen a ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Dafa am ku doon woote ci suuf. En fait, bi ma duggee ci kër gi, mère bi, ma nuyu ko, mu ne ma, ma ne ko: "Lan la?" Parce que man moom dama xaw a takk sama yaay nag. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Man de dama banque, moo tax ma kii nii." Li ma yoroon ma jox ko ko. Bi ma ko joxee, après ma génn. En tout cas, biñ ne ginnaaw suba la màgg, non, suba la màggal gi. Maa ngi fàttaliku bi may julli gee, 350 francs moo doon sama capital intérêt bi. Mais fi ma toog di julli noonu, fekk dama feebar nag, maa ngi feebar. Fi ma toog di julli noonu, wallahi azim, démb rek laa koy waxtaanee. Am ku ma envoyé. En tout cas, bi laa balaa may jóg ci sijaada bi daal, 100 000 francs nekk na ci sama biir compte Orange Money.
Voilà.
Ci ñoo xamante ne nii, kenn ki moom xaw ma ko sax, daf ne ma, dafa gis sama photo rek ne ma: "Yaay Faal bi, yaa ngi waajal màggal?" Ma ne ko: "Waaw." Mu dugalal ma xaalis. Boo ma ne ma: "Yaay Faal bi, dugalal naa la tel pour sa passe."
Ndeysaan.
Ma ne peut-être ñaan bi ma doon ñaan moo nangu, te liñ naan à chaque fois, peut-être sëñ bi bu la woowul doo dem. Ma xëy suba, bi ma xëyee, comme dama feebar, ragal naa wax sama yaay ne ko damay dem Touba. Ma woo ko rek de ko, ma ne ko: "Yaay, maa ngi génn dem sama kër benn xarit." Ma dem ba si yoon bi, daa di woo sam benn xarit, mu yóbbu ba Touba, fayuma dërëm, aller retour. Mais bi ma yeggee, comme man tàmmuma yooyu, ma wax sama yaay, ma ne ko: "Maa ngi Touba." Mu ne ma: "Ah, yaa ngi Touba? Man li nga ma yaa ngi ma tàggu fii, nga ne ma yaa ngi Touba." Ma ne ko: "Maa ngi nii de, maa ngi biir Touba." Affaire yooyu noonu. Bi ma yeggee, maa ngi fa yegg vers 21 heures. Bi ma yeggee vers 21 heures, maa ngi daloon côté usine glace. Ma daal di jël taxi, daal di dem si jumaa ji, daal di ziar ba pare, toog julli ñaari rakk, santaat sunu borom, parce que dama naan ñu si bëri dañuy dem Touba, mais man li tax mu may dem Touba si sama xol mooy dem santale Serigne Touba, Yàlla mi nga xamante ne moo ko may. Donc ma dem foofu, julli fa ñaari rakk si jumaa ji, ñaan Yàlla jéggal ma samay bàkkaar, ñaanal mboolem jullit, ba pare santale Serigne Touba sunu borom. Fajar gi tamit ma jógaat defaat la même chose. Après bi ma paree si yor-yor bi noonu rek, si laa woote pour ñu ñëw jël si ma, ñu jël si ma. Donc man Serigne Touba bëgguma ko si affaire de ngis, bëgguma ko si man moom, wallahi musuma bëgg nekk.